Asalaamaaleykum waa àdduna, waa diaspora, waa TikTok, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci émission Les Conseils. Man Soxna Awa. Tey nag ma ñëw ci xale yu jigéen yi nga xamante ni tout le temps ñi ngi ci réseaux sociaux yi di dugal seeni photo, di dugal seeni photo, di dugal ay message. Ma ñëw nag tey di leen jox conseil boo xamante ni bi buñ ci sukkandikoo dootuñuy defati loolu, ndax ci seen photo yooyu ngeen di jël di ko dugal ak seen message yooyu ngeen di waxante di ko dugal, moom la nit di gis, transféré ko, yóbbu ko foo xamante ne xalaatoo ko woon, wala nga di ko yónnee góor, góor ga daal di koo jël defe ko noo xam ne du la neex. Te jigéen boo gis muy dugg ci réseaux sociaux di ci dugal ay photo, ah, góor gu ko bëgg a jot dana ko jot de, te jot ko ci góor day yomb lool. Te ñooñu nga xam ne ñoo lay jot ci réseaux sociaux yi ngir seeni photo yi ngeen ciy dugal, ngir message yi ngeen di joxante, ëllëg suñu waree takki jabar, xale bu jigéen ba toog ci poju yaayam, yem ci poju yaayam, du fooy internet, kooku la ñuy takki. Xool leen bu baax li ngeen di def, rawatina nag photo yi. Bu benn jeune dugalati, jeune fille dugalati photoom ci biir internet, bàyyi leen photo yi. Loolu moo tax góor bu leen bëgg a say-saaye da leen di say-saaye, ndax day jël seeni photo, transformé ko, def ko noo xamante ne ni buñ ko wanee, boo ko gisee sa xol jeex. Fekk ni kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Jigéen day suturaal boppam. Dañu toll jamono joo xam ne góor ñi dañ toll ci daw, jigéen ñi di leen dàq, waaye ñi doon baax ba tey ñi ngi baax. Fonk leen seen bopp. Jigéen dafa am valeur. Jigéen suñu borom moo ko jox, moo ko cëral, moo ko màggal, moo ko jox martaba. Jigéen mooy àdduna, mooy yaay, mooy société. Fonk leen seen bopp, macha Allah, téye leen seen bopp, bool teg ci di déglu seen waxi ndigal, seen ndigali waajur. Soo leen ko defee doo leen réer. Tey Les Conseils lii la indi woon. Xale bu ci gàtt tànk, gàtt làmmiñ, dégg ndigalu waajur te bàyyi photo yeeg vidéo yi ngeen di dugal ci réseaux sociaux yi, ah, di ngeen toog xaar seen wërsëg. Seen wërsëg mooy góor bu baax. Tey lii laa indi woon, lii laa indi woon. Am na tamit lu ma ci bëgg a ñambaasaale bala may bàyyi. Am na xale jigéen yoo xam ne tamit dinaa ñëw ci ñi nga xam dañuy taamu borom kër. Ñëwoon naa ci benn vidéo di wax jigéen ju mënul am jëkkër bu mu ko xeebee boppam, mais am na ñoo xam ni du taar, du ñaawaay, du dara, ñoom ñooy taamu góor. 10 góor dañuy ñëw, kenn ku nekk ne la dama la bëgg a jabar, ngay taamu ne kii du sama jëkkër. Dem nag ba nga xam ne ca ka ngay mujjee du la mënal dara, te foo tollu ñu naan cam. Bàyyi leen taamu jëkkër. Temps yi xew, sëy dafa xew de, ñëpp a ngi sëy. Bàyyi leen taamu jëkkër. Jaamu Yàlla mooy mottali doomu aadama, rawatina jigéen. Tey lii la leen conseil indi woon ak yéen.